Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok laa dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom ne ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche point.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité te bokk ci réew mi, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñuy bàyyi xel saa su ne. Di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag ñu ngi Malika seet si le grand marabout muy sëñ Mor, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Ku ne xam ne nag fan yi génnoon, génne na Sénégal, dem foofee ca Fès, jàkkaaroog Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane, demoon umra ji. Moom lañ dinañ ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre. Su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Sëñ Mor, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar.
Thier, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli seen bi, sant suma ñaari waajur, di sant suma yaakaar àdduna ak alaaxira muy sëñ Babacar Sy, di ñaan yal na Yàlla yokk leeram te tan si barkeem. Di nuyu waa Sénégal ñëpp, di baal ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba 26, suma unité 7, quartier Déggo, di nuyu ñëpp ndax fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yoroo ba Yàlla dogal tey ma makkaan Malika. Di sant waa Malika gi ma dëkk, di nuyu ñëpp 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 ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay.
Sa diggante sëñ Babacar Sy.
Waaw, sama diggante sëñ Babacar Sy diggante maam la ak sët, diggante sëriñ ak taalibeem, ndax ku la deful lu la kenn defulul danga koy jëloo njukkal. Te man sëñ Babacar moom ma defal lu ma kenn defulul, moom ma jëlee si lëndëm dugal ma si leer. Ku ma xam sëñ Babacar tax nga xam ma. Maa ngi moom si yenn milieu, sëñ Babacar moo mën a coppet dugal ma si yoon leer. Moom doom bu góor muy taw ma tuddee ko sëñ Babacar, te doom bu góor moom sëñ Babacar laa ko tuddee, ndax moom ma def lu ma kenn defalul, ñamal ma tamit lu ma kenn ñamalul, ma téye ko nu ma ko téewul kenn si zaar ak si baatin. Man sëñ Babacar rek laa gëm, moom laa wóolu, moom laay topp. Fu ma xoloo laay xool, fu ma yem la fa laay yem. Man taalibe Cheikh pire laa. Di ñaanal nag sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Serif, moom it yàlla na Yàlla yokk ay leeram te tas ñu si barkeem, ndax góor gu sell la, góor gu tedd la, moom borom faydu Tijaan. Ñu demoon ziar ko si Fès, di ñaan lépp ñu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñaan na réew mi jàmm, ñaan ñi ci réew mi jàmm, yàlla na Yàlla nangu lépp si barke Mohamed.
Ziar bi lan la woon? Lu nekk sa xel la wala loo yàgg mbébét la, wala dem ba am ni kat xam am nga foo toll faa nga dem ziar yi ñu war wala?
Waaw, ndax damay def sax aju lu ëpp Tiwaawan laa jullee. Waaw, ci sama soppe bi. Te suma soppe bi ko xool muy sëñ Babacar, xam cofeel bu amoon Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Ma nekkoon day jaadu ma dem ziar ko, delloo ko njukkal, ndax bii du première fois ma dem fa. Demoon naa fa ay 2018, 2016, am lu ma ko ñaanoon, te lu ma ko ñaan yëpp Yàlla suñu borom defal na ma ko. Te nag gor bu dee gor nga dem si bërëb ñaan fa Yàlla, Yàlla nangu. Ma ne kon day jaadu ma dem ba ci moom ne ko: "Maam, jërëjëf, li ma fi wut si woon, ñaan si woon ko fi, Yàlla suñu borom dogal na, gis naa ko te lépp sotti na, jërëjëf." Loolu ma fa yóbbu woon.
Kon Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Mais tey damay ñëw ak yow tey ci actualité rek laay ñëw ak yow tey. Bi ci jiitu mooy tey ñoo bokk yenn foofee ca tribunalu Guédiawaye, kenn ci biir làmb di Lac de Guiers numéro 2. Su ma juumalee bokkul ci mbër yu nga xam ne tamit da nga koy ñaanal, mais sa def lu baax ak yamale ñëpp moo tax tey nga yenn fa, bàyyi say activité ak say liggéey ak say yitte, tey yenn fa teewal ko ci ki nga xamante mooy Lac de Guiers numéro 2. Tey teewaay bi foofu ak tamit li nga xam tamit dal na ci kaw.
Waaw Thier, man li may wax rek, man lépp lu moom làmb ma ko defal, ni ma mel làmb tax ma mel ko. Kon tey su fekkee dafa am kenn su doomu làmb ku am naqar ak kiis, day jaar ñu soo suñu dàll dem ba foofu bokk moom naqar bi, kiis bi, te ñaan Yàlla, Yàlla mi ko fa dugal mu génne ko fa.
Te nattu la, te nattu du wees. Bépp doomu aadama buy dund, nattu jomb la. Moo xam mu gaaw ak mu yéex. Lac de Guiers nag nattu rek moo ko fa dugal. Dañu ñaan Yàlla rek Yàlla teel ko suñu mu gën a gaawee. Te am nañ si yaakaar ak njot bu rafet ne Yàlla dina ko tegal ba mu delloo say activité, incha Allah.
Noo gisee tey carrière am tey, ñu bëri comme coow yi yenn mbër yi am wala dayo bi yenn mbër yi am dese na ko am, xam nga tey mu ñëwaat daanuwaat ci lu mel nii, noo ko gisee ak carrière am?
Waaw, xam nga wërsëg moom yamul. Wërsëg rizq la, wërsëg ma sàmm du ko joxe, ma dem du ko joxe. Yàlla suñu borom moom mooy joxe wërsëg. Lac de Guiers xëy na tey suñu ko gisee ni ñu ko mën a waxee mooy ñu mu duggandoo si làmb, lu ñu am si làmb Lac de Guiers am ko si làmb. Ndax bu dee Modou Lo, di Eumeu Sène, di Gris Bordeaux, di Balla Gaye, Boy Niang, Tapha Tine, te ñooñu bien yu ñu am ak tegu leen bët ak as tuut lu ñu yor, suñu waxee dëgg rek Lac de Guiers am ko. Kon nga xam ne wërsëg Yàlla suñu borom moo koy joxe. Nit mën ngaa nekk si métier yàgg si loolu ba ñun métier bi ñu am ñoom yàgg nañ si ay at at amuñu si dara. Te ñu ñëw nekk si ay gan, xëy na Yàlla ñu la gën a ubbil. Loolu Yàlla suñu borom moo koy def. Dañ koy ñaan nag kon promoteur tamit ñu gës ko, am tuuti yërmande ci moom tamit. Ndax benn acteur dafa métti muy ñàkk yaay. Mu nekk xale, nekk jeune, nekk si yoon, am jabar, am doom, am famille bu yaakaar ci moom. Nañ ko proposé kasa bu baax, mu jël ko dem fay sa ay borom, faj si ay besoin am, bokk si lamb, parce que Lac de Guiers ndaanaan la. Nan wax dëgg nag, moom rek moo fi mbër bu toog 15 ans wala 20 ans daanu benn jël noonu daanu nga ak daanuwul. Wax nañ wax dëgg, parce que tamit Sénégal fa ñuy waxante dëgg te ñu nangul nit ndaanaanam. Lac de Guiers ndaanaan la, ak lu mu di xew ak lu mu di dal ndaanaan la. Ñu koy ñaan bu baax mu dellusiwaat si carrière am, Yàlla dafa ko jàmm.
Ñu ngi coow digganteem ak Franc, lu jaadu la wala?
Ah, combat la. Franc nag dina wax dëgg, Franc am kenn ku ko mën a bañ si làmb, parce que nag ku mu ne ak ku mu naqadi, Franc bokk na te dugg na cour des grands, parce que ku daan Forza, daan Sokh rek doy na. Nga ñëw tes Bombardier, kan moo la mënti bañ? Mais bu ñu fàttali ni Bombardier moo daan Balla Gaye, bu ñu fàttali ni Bombardier moo daan Modou Lo. Kon Franc bu ñëwee daan ko, gàcce ngalaama. Ñoom ñaar combat bu jaadu la, na promoteur teg kase bu jaadu ñu jël ko.
Ñaari mbëri bu sos ñaanal kenn.
Ankay Franc, waaw, Franc.
Combat bi bu taxawee moog Lac de Guiers 2.
Ah, man doom Parcelles laa nag.
Tamit sa doomu, tamit sa mbokku taalibe Sëñ Babacar Sy.
Waaw, ñoo bokk Sëñ Babacar, wante nag léegi doom Parcelles laa te nag damaa dem ay gox si làmb yëngal ko trop. Dafa jaadu nag jot ma ñibbi sama gox Parcelles. Waaw, ndax damaa bëgg nag comme que man amatuma temps pour làmb, mais bëgg naa as tuut li ma des si làmb balaa ma see génn ma wane sama bopp si Parcelles, incha Allah.
Am na solo. Combat bu ñu jëm muy diggante Diop 2 ak Siteu bu Ngor. Tey noo gisee ñaari xale yi, seen popularité ak seen dayo ak seen coowu làmb?
Waaw, macha Allah, combat bu neex, combat bu Sénégal yëpp di xaar, combat bu amateur di xaar, combat bu supporter di xaar, mos ay fan yu néew. Ndax buñ fàttali ni démb gis nañ open press Siteu bu Ngor, macha Allah, mu traîné ful bu doy waar. Te ñu gis encore open press bu Diop 2, mu traîné moom ful bu doy waar. Di ay ñaari naataango si doole, si lépp. Yàlla rek moo des fi mu ne nii. Diop pare na, Siteu pare na. Dernière décision nag suñu borom moo ko yor. Nañ ko xaar ba dimanche. Luy jot jot, incha Allah.
Noo gisee ñaari mbëri seen état de forme, waaye tamit seen préparation ci wàllum musique, ndax ñaari mbëri yëpp jekk nañ wala?
Waaw, fi mu ne nii wax dëgg Yàlla moom, fi ñu ko tegee si wàllu musique, combat bi 50-50 la.
50-50 nii nii nii.
Waaw, diggante Diop 2 ak Siteu bu Ngor, combat bi 50-50 la. Wax ragal pété na jeex na wërsëg. Diop 2 sama doom la, sama fils la. Ma koy ñaan Yàlla mi yor ndam te may ndam, may ko ndam si barke Cheikh Tidiane. Moom laa faral.
Am nga yaakaar ne mooy am ndam ci kaw Siteu?
Ah, moom laa faral.
Te faral nag ak tamit xool ko gis ni kat lii kii leer na.
Moom laa faral, Diop 2 laa faral. Te moom laay ñaanal Yàlla may ko ndam. Xam nga Sénégal dëgg la moom, wax fi dafa jafe. Te wax fi yombul. Te man ñiy làqu seen ginnaaw clavier di wax nag su noonu, loolu garaawul. Man miin naa làmb. Fekkee naa tamit bis bu ne làmb def la tuma dara. Te ku toog sa ginnaaw clavier di ma sàgg garaawul. Man Yàlla teral na ma di. Fekkoon nag maa bëgg génne si làmb, ba ma génnee si làmb li may wax fii ak 20 ans wala damay dund fii ak 20 ans dootuma torox. Kon nañuy waxte lu rafet, moytu lu ñaaw, amul sens. Kenn ku ne am nga droit faral ku la neex. Làmb Balla Gaye Yékini moo gën a dangereux, jeexul tey. Modou Lo Balla Gaye jeexul tey. Modou Lo Ama Baldé jeex na. Taxonte woon na si lu ne, defoon na si lu ne. Maanaam doomu adama nañuy rafetal te xam ne àdduna amul solo. Te ceer su ma la xelu ñaaw su ma tasa na laa lay xoolee.
Te fii koo saag làqu si clavier saag bu xoolee xam ne yaay kan. Amul sens. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Kenn ku ne am nga droit faral ki nga faral. Tey pourquoi pas man ma faral Diop de, yow nga faral Siteu bu Ngor. Tey mu jeex, ma invité la sama kër, ñu def yendu, def suñuy xar, waxtaan, mu jeex, ku ne dem. Lamb daa war a boole mais warut a tàggale. Waaw, loolu la message boobu laay lancé.
Mais li ma bëgg te gars yi di ko xaar mooy diggante Diop de Siteu bu Ngor, ndax jël dina ci am wala?
Ah, pourquoi pas, bu baax, jël bu rëy sax. Waaw.
Jël bu rëy.
Bilaay wallaay wa taala, jël bu rëy moom si combat bi.
Dóor mu daanu wala jàpp bëri daan?
Ah, si bëri lay jeexee.
Parce que nag dafa am loo ma déggoon ci Eumeu Sène ak Sa Thiès, naam fekkaloo sax Sénégal, mais am na loo ma ci waxoon te li ma waxoon man gis naa ko. Diop 2 nag ak Siteu bu Ngor laa bëgg am loo ma ci déyaat.
Waaw, Diop 2 ak Siteu bu Ngor si làmb si bëri lay jeexee.
Ci bëri lay jeexee.
Waaw, si bëri lay jeexee de, wax dëgg Yàlla si bëri lay jeexee de. Nan bàyyi ba dimanche rek, nan yónni yàgg yàgg bawul dara te dimanche soretul. Dimanche ay fan yu néew mos des. Ay fan yu néew egsi na ba pare. Man defatuma dara si làmb yow nag, man wax naa lépp si làmb. Man maay sëriñ bi njëkk a toog combat am sëriñ di ragal ma ne diway daan. Loolu si man la fekk baax. Léegi lu naan xar day weesu mbote. Léegi kilifa laa te am naa ñu ma sopp. Ñu bari may ñaan ma bul di wax ci làmb. Léegi nag may bàyyi may cax rek.
Mais dama bëgg nag nga may ma ko rek benn ci suuf, maag yow rek ñoo nekki kenn seetaanuñu. Diop 2 ak Siteu bu Ngor, kan mooy daan?
Waaw, bu micro yi wàccee dinaa la wax kan mooy daan.
Dama ko wax ci kaw.
Non, bàyyi micro yi wàccee maa la kan mooy daan.
Loolu bëgg nga wax ma ko fii, su boobaa gars yi gën a nangul sëñ Mor.
Bàyyi man ñi bañ bañ tamit, ku mu neex nga bañ ma, xam nga àdduna moom ñëpp mu ñu laa nangul. Waaye ku toog si ruq xam ne waa ji ndaanaan la. Ndax cër boobu la ma Yàlla defal, cër boobu la ma sëñ Babacar defal, cër boobu la ma Seexu Tijaan defal. Xam naa man maay kan, xam naa sañ-sañ bu ma lu ma capable si xëccoo ak lu ma mën si làmb, man xam naa ko. Tey nag ceer bu ñu fàtt nag làmb nag su egsee fi tamit, wax dëgg Yàlla si wàllu ñaan joué naa si rôle bu am solo. Ndax tax na tey sëriñ su baree bari di wàcc si biir yow
Sur le terrain.
Dem benn melokaan bu ñuy soloo. Dana nga sëñ bu ñaan rek sol sa jas ne si kaw.
Toog ci kaw.
Man maa ñëw ni sama style wàcc si terrain. Tey mara yëpp ñu ngi wàcc si le terrain.
Sur le terrain.
Wax jara sant Yàlla li man maa ñëw indi bideel si làmb, tey sëriñ sëpp ñu ngi ñëw di indi bideel si làmb. Maa ñëw indi samay couleur si làmb, tey sëriñ sëpp ñu ngi koy indi si làmb.
Waaw, morceau yi xonk yi.
Loolu jara sant Yàlla ci yar.
Morceau yi zone yi.
Waaw, lu naan ku yokkul yaa wàññi, man làmb dama see yokku. Su ma nee bay ñit di ma roy, dëgg Yàlla nag man maa war di julli sax di delloo ko suñu borom. Man falaatuma si làmb victoire ak défaite, lu ma si suñu borom jox ma si nekk suñu borom. Barke Seexu Tijaan.
Diop 2 Siteu bu Ngor ba tey ci laa taxaw de.
Waaw, Diop 2 Siteu bu Ngor nan bàyyi boobu rek.
Kuy daan?
Am naa si mbër, am naa ko may ñaanal te am naa si yaakaar.
Ki nga yor am nga yaakaar ne mooy daan?
Ah, am naa yaakaar rek, wax dëgg Yàlla.
Kan la?
Yàlla na Yàlla bañ tas yaakaar rek.
Kan la?
Na Yàlla bañ tas yaakaar rek ba dimanche, dimanche soreetul. Dimanche dina ma gis ma wàcc incha Allah.
Di nga ma wax lu leer nañ.
Bu soobee Yàlla. Buñ fekkante stade rek ma wax la kuy daan loolu am.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñakkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.